Faslun, lii ab dog la, fil wirdi, ci wird. Wird nag, buñ ko waxee, liñ ko gën a miine mooy lu mel ni wird bi nga xam ne sëriñi tariixa yi dañ koy jox seeni taalibe, wala lu mel ni yor sa kurus di tudd Yàlla, loolu lañ ko gën a miine. Waaye baatu wird buñ ko waxee mooy bépp jaamu Yàlla goo xam ne du farata ci yow, nga jël ko farataal ko sa bopp, wut waxtu woo xam ne saa su jotee nga def ko, am waxtu woo xam fa lay tàmbalee ak fu muy yem, loole la ñuy tudd wird. Loolu nag mën naa doon jàng Alxuraan, mën naa doon julli, mën naa doon sax woor, mën naa doon itam tudd Yàlla. Lépp loo xam daal du farata ci yow, nga fab ko farataal ko ci sa jëmm, waxtu wa saa su jotee nga def ko, loolee la ñuy tudde wird. Mu ne amaa isaa jeexintan daal njéem réere nga sha'nal wirdi, mbirum wird, faxlam, xamal, bi annahu, ci naka moom, azimul xasdi, aji màgg ji maanaa la. Wird daal soo ko xamul, xamal ne lu am solo ci diine la, surtout sëriñu tasawuf yi nga xam ne moom la ñuy yare seeni taalibe. Mawxima palaasam fi sariñ, ci yoon, min ajali mawaaxil qurabi, bokk na ci gën jaa màggi palaasi jaamu Yàlla yi, xindal kulli, fa képp ci sëriñu tasawuf yi. Kon daal ñu ne wird daal, soo doon seet jaamu Yàlla yi, kenn ku ne ban place la am ci sariya, ñu ne kon wird ca place yi gën a kawe lay bokk. Noonu la ko sëriñu soofi yi déggee. Wax doo dëgg-dëgg wird hinda sawil ifaadati, fas waroom jariñe ga, sëy un lëf lay doon, murattabun, lu di luñ toftale, minal ibaadat, ci jaamu, fii waxti yi, ci waxtoom. Kon daal dëgg-dëgg wird mooy loo xam ne danga koo sàkkal waxtu, wutal ko lim nu muy war a toll, saa su waxtu wa jotee nga ñëw def ko. Loolee la ñuy tuddee wird. Su ma stiqaaxoo, topp ak xaram, ataa dikk na, minal wuróori, tukkee ci root, filmiyaay, ca ndox ya, yaa fataayoo cem si. Baat bi nag ci loxo fan la jóge? Mi ngi jóge ci warada yaridu wuroodan, mooy dem rooti am ndox, ci la cosaan li jóge. Ana rooti am ndox ak wird lan lañ jote? Mu ne fu kullu wirdin, wépp wird, yooridu, dana rotal, almurida, taalibe ba, li hadrati lay, ñeel péeyub Yàlla ba, wala yexidaate du jeng. Xam nga ne am ndox boo rootee, root ga moo lay tax amum ndox. Soo dee bëgg àgg ci sa boroom, mooy na nga wut wird woo xam ne moom ngay saxal. Foofu lañ tase, moo tax ñu jële ci baat bi. Kon nga xam ne wépp wird woo xam ne yaa ngi koy def te jéngoo, fokk danga na la àggale ci sa boroom. Sawaawun way yemoo la, intama wird wa askanoona ilal jilaani, jëm ci Abdul Xaadir al Jilaani, aw intama wala mu askanoo li Ahmad at Tijjaani, jëm ci Abil Abbas Ahmad at Tijjaani, aw li siwaahuma, wala ñeel keneen ku dul ñoom ñaar, minal aqtaabi, ci kilifa yi. Is ngir kulluhum, képp ci ñoom, xala sawaabi, nekk na ci jub ga, xat xan, ci lu dog. Ndax fa kulluhum, képp ci ñoom, yaddu dana woo almuridina, taalibe ya, ilaa taati rabbil aras, jëm ci topp borom aras, xay suma jëlaa, fu mu feeñe, bil istixaamati, ànd ak njub. Kon nag xamal ne wird yi yépp a baax, ndax woo ci saxal dana la àggale ci Yàlla. Moo xam wirdu Seydina Abdul Xaadir al Jilaani nga jël, wala wirdu Seydina Ahmad at Tijaani nga jël, wala weneen wirdu bokkut ak ñoom, ni ki wirdu saasali yi wala yeneen wirdu yi. Ndax xamal ne ñoom ñépp kat ci lu dog loo xam ne kenn amu ci luy sikki sàkk, ci njub lañ nekk. Ndax kenn ku ne ci ñoom day woo ay taalibeem jëme leen ci topp Yàlla ànd ak njub, mooy day nekk ci jub di woo taalibe jëme leen ci njub. Moo tax kon lam lay jox, soo ca toppee dana la àggale fu ku jub di àgg. Wird nag, sëriñ bi ci boppam jaar na ci wirdu xaadiriya, jaar na ci wirdu saasiliya, jaar na ci wirdu tijaaniya. Waaye dafa wax ne bi mu demee ci géej gi, sunu boroom mbooleem xam-xam yu am njariñ yi, muy Alxuraan ak addis ak xeeti wirdu yu baax yépp, sunu boroom da ko dénk Alxuraan ak addis.
Mboolem wird yooyu nga xam ne dañ ko ko joxoon, suñ borom da koo joxalaat boppam. Doo koo jox nag bi mu ñëwee ci gànnaar wirdul maxuus minallaahi bi waasitati rasulillah. Moo tax sëriñ bi daana def boo ñëwee fekk yor nga wirdu xaadir wala tijaan, dala koy bàyyee, da nga naan danaan la ñëwul ma defal la ci noo ko mën a jariñoo, daal la koy joxalaat boppam. Fekkee mën nga caa teg wirdu boppam bi, mu ne la mën nga ko cee boole yaari wird yi, ndax boole yaale wird nuurun ala nuurin la, leer ci kaw leer du wàññi dara. Su fekkee nag mënoo boole ñaari wird yi, wala fekk yoroo woon wenn wird, mu doog laa jox wirdu boppam nag. Dégg nga? Kon mu ne falaa tasxar, bul ree ahad kenn minhum ci ñoom, wala tunkir te bul weddi xaleyim ci ñoom abadan faaw. Kon nag sëriñ soosu muy sëriñub xaadir la wala tijaan la wala saasili la, bu ca ree kenn, bu ca weddi kenn, ndax weddi waliyu boo ko defee mel na ni weddi nga waliyu yépp. Ni nga xamee ne ab yonant benn boo ci weddi àtteeb ku weddi yonant yépp la, ku weddi wenn waliyu itam xamal ne wenn wa nga toppoon doo ca mën a jariñu, ndax àtteeb ku weddi waliyu yépp lañ lay jox. Kon nag ni ngay def mooy kala Yàlla booleel te ñoom ñépp lu baax lañuy digle, fexeel ba lam la digal nga sax ca, lam la tere nga bàyyi ko te doyloo ko. Ndax am na genn kilifa goo xam ne dañ ko mës a dégg muy waxtaan ci sëñ bi di ko tagg tagg yoo xam ne daal ëpp na kiimaan, te fekk moom bokku ci yoon wi. Ñu ne ko waaw yow day nii ngay tagge sëñ bi, ana lu la tee bokk ci yoonam wi? Mu ne leen sëriñ bi wóotewut tariixa, ndax su woote woon tariixa ñépp koy wuy si, neex naqari, waaye sëriñ bi bokk ci yoonam wi loolu tànnuk suñ boroom la, kum ci boole moo ci bokk, ku ci wërta bokk doo ci bokk. Ni ma leen ko mën a misaale daal mooy xam nga ne da nga takk soxna bàyyi ko ci sa kër, waaye saa soo génnee ci mbedd mi gis ku la gënal sa soxna fopp, waaye du tax nga bàyyi sa soxna dem takki kookee, ndax sa soxna la la Yàlla sédde. Kon nag yoon wi ku ci bokk Yàlla la ko baaxe, waaye bu ko damoo, waaye bokk ci yoon wi nag du doon ay waxi kese. Ndax xam nga ne sax ab entreprise soo demee bëgg ñu embauché la, borom entreprise ba dana naan man kat sama entreprise bii nangam laa fi nangu, nangam laa fi bañ. Kon soo fi bëggee continuer liggéey fokk nga sàmmonteeg lam fay nangu nga di ko def, lam fay bañ nga di ko daw. Kon nag boo duggee ci yoon itam sëriñ bi am na lum rëdd, lii la bëgg, lii la bañ. Kon nag soo nekkee ci biir te bañ a génn, da ngay fexe ba sàmmonteeg la nga xam ne moom la digle, lam tere nga bàyyi ko te bañ a nax sa bopp. Nax sa bopp weesuwul ànd ak nit ni moom laa àndal te lam lay digal doo ca def dara, lam lay tere doo ca bàyyi dara. Mu ne wa aslu cosaan nag al wax yu wax yu lay doon, awil ilham wala yekkeewal, yaxu soo dana ko jagale assalaamu Yàlla mi mucc ci ayib bi ahli ci ña ko yeyoo. Kon daal wird woo fi gis cosaan la wax yu la, bu dee wax yu mooy ci Alxuraan la jóge wala waxi yonante bi sallallahu alayhi wasallam, wala muy yakkeewal. Yakkeewal mooy xam-xam boo xam ne suñ borom moo ko rotal sam xel. Mu ne nag in kaana ngeen nekk wax ngeen di wax yu foofu moom li nabi ñeel na yonant bi, ab yonant moo koy am. Aw kaana wala mu nekk ilhaaman di yakkeewal fa lil wali ñeel na waliyu. Kon nag bu fekkee cosaanal wird la, bu dee wax yu xamal ne wax yu moom ab yonant moo koy am. Su fekkee yakkeewal nag, yakkeewal aw wàllu yi ci lay ñëw, mooy xam-xam boo xam ne jaarewut fenn bila waasita. Mu ne bisaatuhoo laltaayi wird nag kitaabu mooy téeréem ba al munazzalu ba di bu ñu wàccee, mu farrixan mbir muy aji tàqalee dëgg ak fen, wal asaro ak hadis ba al musalsal ba di buñ càlla la di ko topp ba mu àgg ci yonent bi. Kon nag foo gis wird xamal ni ñu ngi ko tibbee ci Alxuraan wala ñu tibbee ko ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Baat yi suñ bokkut itam maanaama boo ko toppee du génn yaar yooyu. Kon nag nga gis ne kon wird yooyu yëpp noonu la demee. Kon nee na la wird ci wax yu lay jóge waaye wala ilham. Kon nga gis ne sëñ bi de moom suñ seetee mbiram am na ci loo xam ne soo ko xoolee ci téere yi da nga ko ci gis, waaye am na ci loo xam ne neexut a gis ci téere yi, xanaa da nga koy gëm.
Ndax sëñ bi de wirdam wii ba mu koy ñëwal gànnaar daf ne al wirdul maquus minallaahi bi waasitati rasulillahi yaqasatan laa mën a man. Wird wii de ci sama boroom la jóge, jaar ci yonante bi agsi ci man te jaaru ci nelaw, booba maa ngi ne jaar di xoole. Kon loola moom mënee su ko tudde ilham, te mënee su ko tuddee wax itam, ndax wax yu moom ab yonante ko moom. Kon loolu moom jagle sëñ Tuubaa la goo xam ne moom rek moo ko am. Ndax itam xamal ne lu waay baax baax sag mbaax mënta dëggu te jaariwul ci yonante bi, waaye mën ngaa jaare ci yonante bi nag am loo xam ne mësee sunoo nett li ko am lu mel noonu. Ndax sëñ bi kat xam nañ ne lim am lépp ci yonante bi la jaare, waaye àgg na foo xam ne kat lu mel noonu yonante bi sax mësuñu noo nett lu mel noonu ci moom. Ndax yonante bi sallallahu alayhi wasallam daana am jëmmi jamono wax yu daawut ñëw, mu jaaxle lool, balaa xam lu muy def Jibril lay ñëw ne ko sa borom nee na nangam, mu doog a xam ne lii mooy ndigal li. Waaye sëriñ bi kat mag ñi nettali nañ ci njaareem ne daa nga ñëw laaj ko dara, mu daan ne xaaral ma dem laaj ko sama borom. Xaaral ma laaj ko sama borom moom ku ne xam na ne du ilham du wahyu, lu ko suñ borom jagleel rek la. Nekk na Malik, imaam Malik, imaamuna kay sun ilimaan yu di mu di saxal min kulli sahrin ci wépp weer sawma haddi harfi jiim, woor limub arafu jiim. Lu ilham du wahyu, lu ko sun borom jagleel rek la. Kullu waliyin wépp waliyu nag soo tasabbu sin boroomu mooy la abadan faw bi say liman ca mbiccum ka nga xam ne arsalo yónni na ko alxaqo Yàlla may aji dëggu al ahad kay kenn. Kon daal wali wu ne xamal ne mi ngoy ci mbiccum ab yonant, waaye waliyu fokk mu am intermédiaire, fokk mu am intermédiaire boo xam ne moo koy àggale ci suñ boroom. Moo tax sëñ bi ne dallani Yàllaahu ala Muhammadin waxaadani Muhammadun li samadi. Ba ma bëggee àgg sama borom, suñ borom daf ma ne bunt ba kata nga nee mooy Muhammad. Ba ma demee ci bunt ba nag moo jàpp ci sama loxo ba àggale ma, ma àgg direct. Xam naa àgg direct ga nag moo tax mu àgg ci su soxlaa dara daan xaal ma laaj ko sama borom. Kon nag famaa loo xam ne yëf yi dana dikk moo gisatal wali yi di mu gisaatu mu gisatal nabi di mu gisaatu ab yonant yejuusu dana dagan fii karaamatil wali yi karaama wali yi. Lépp loo xam ne ay xar baax la dafa wàcc ci ab yonant, te la wàcc ci yonant la ñuy tuddi mu'jiza. Loolee lu mel noonee sax wala lu ko ëpp mën naa wàcc ci yonant, waaye boobaa karaama lañ koy tuddee. Lu tax ñu ne la lu wàcc ci yonant mën naa wàcc ci waliyu? Li anoo ngir naka moom waarisoo mooy aji donnoom, ndax waliyu mooy donn ab yonant. Waliyu daal bu ñu ko waxee mooy koo xam ne gis nañ ko mu ragal Yàlla, daytalu ragal Yàlla, gisuñu ko muy def genn moy, te ndigal yépp gis nañ muy sàmmonteeg moom. Koo gis yooyu daje ci moom, bu feeñalee xar baax ak bu feeñalul xar baax, man ngaa ni wan ne kii waliyu la. Waaye daal li nga xam ne kumpa la moom, njort lañ ciy wee mooy gis koo xam ne ma ngay feeñale xar baax, waaye yaa ngi gis muy def mooy Yàlla yoo xam ne jaaxal na la. Kooka da ngaa war a maandu ci mbiram rek te bu ko wutal benn atte, ndax ay xar baax moom du ceeginu jullit dong koy def. Catholique yi sax ñu ngi def xar baax, borom xërëm yi sax ngi def xar baax. Kon loolu tekkaliwul ne kooka wàlliyu la. Kon fal anbiyaaw yonent yi daal xujaju rabbinaa ñooy lay suñ boroom alal xalqi ci mbindeef yi ayan wattul. Ab yonent nag boo gisee suñ boroom wàcce ko ci suuf mooy aw layam, ndax Alxuraan den xaalu lawlaa arsalta ilayna rasulan fanatabi ayatika wa nakuna minal mu'minin. Day bañ boo léegi nga naan nit ñi naan suñ boroom waaw lu tee ngay yebaloon ci nun ay yonent, bu ko defee nu topp la mën laa gëm. Lay woowee bëgg mu dakk moo tax mu yebal ay yonent yoo xam ne loolu boo ëllëgee kenn du ko mën a wax. Wal awliyaa wàllu yi nag adillatu tasxiixi ñooy tegtali wéral di diini ñeel diinam, wa siddiqi ak dëggam ga ak saxi ga di aji wér. Kon wàllu yu moom lu muy jariñ ci diine ji mooy soo gisee mu nekk ci diine ji nekk ca ba suñu borom feeñal ci moom ay xar baax yoo xam ne feeñalu ko ci keneen ngir sonn gum sonn ci jaamu Yàlla ak moytandiku tere. Kon loolu dalay tegtal ne kii ka lii mu nekk ba lii feeñ ci moom loola lu dëggu la. Tegtal bi nga xam ne moo ci gën a jege mooy Sëriñ Tuubaa. Soo gisee nar-nar ji muy def ci diine lislaam lu ne mu sonn ci, Waaye suñu Borom wane na ci moom xarbaax yoo xam ne taarix mosu koo nettali. Kon loolu lim lay tegtale, day tegtale diine lislaam ji ko dëgg la, ndax kii ci nekk ba am lii mu am kat, su doon dëgg du ci mën a jariñoo nii, am ci xarbaax yu toll nii.
Sëriñ bi nag, nii mu daan sonne ci jëfandikoo ndigali suñ boroom, di moytandiku ay tereem, noonu la ko daan digale képp ku ko yaakaar. Lépp loo xam ne suñ boroom digle na ko, loola lay digle, lum tere loolu lay tere. Lépp loo mën di dégg ñu ne la loolu ndigal la ci sëñ ba la jóge, nga xool ko dëppoowut ak ndigalul suñ boroom, wala ñu ne tere ga ci sëñ ba la jóge te nga xool ko dig dëppoowut ak tere suñ boroom, xamee loolee toxal ga wérut. Sëñ bi daal ndigalam yépp mu ngi koy sukkandikoo ci Alxuraan ak sunna. Te ay dénkaaneem itam, soo ko toppee ni ngay nekk ci àddina, jaamu Yàlla, am jàmm ak nit ñi, nga am texeeg àddina ak àllaaxira. Dénk boo ci xool loola daje na ci. Misaal bi ciy joxe, am na benn taalibe boo xam ne bi mu ñëwee jébbalu si sëñ bi, jëkkoo jox dénk, te dénk ba boo ko xoolee ni ngay defare sa àddina ak sa àllaaxira lépp ngi ci. Kon nag dénk boobu, ku ko dégg ku ne na mel ni yow la doon waxal, ndax da ko ne: xalayka bi mulaasamati salawaatil xamsi bi ma tayassara laka min annawaafili wa bi taqlilil kalaami illa fi ma yanfau, wa xalayka bi mufaaraxati man yajurruka ilal xaraami wal makruhi, wa ta'adduba maal walidayni wa ma kulli man xaalatahu, fa innal adaba huwa allasi laa yaxsunu sayun duunahu, li anna al adaba isaa daxala fi xabihin xassanahu wa ahsanahu, wa isaa nusiha min jamilin xabbahahu wa aqbahahu, kama anna al barakata laa tunaalu illa bi tabarruki, wal barakatu lil mutabarrikina, wa hiya baytun wal adabu baabuha. Qaala Allahu tabaraka wa taala: wa aatul buyuuta min abwaabiha. Wal adabu ala salaasati aqsaamin: al adabu ma'a nafsi, wal adabu ma'al xaaliqi, wal adabu ma'al maxluuqi. Fal adabu ma'a nafsi at tasawuf, li'annahu huwa al adabu al mardiyu kulluhu. Wal adabu ma'al xaaliq imtisaalu awaamirihi wa ijtinaabu nawaahihi wa sukru nicmatihi wa sabru ala balaa'ihi. Famtisaalu awaamirihi yudxiluka al jannata, wa ijtinaabu nawaahihi yunjiika min annaar, wa shukru nicmatihi yasiduka risqan hasanan, wa sabru ala balaa'ihi yunjiika min alxisaabi wal itaab fi yawmi alxisaab. Wal adabu ma al maxluuq taxsimu muazzamin wa takrimu mukarramin wa istidraaju mustadrajin wa satru maxruurin. Fa ama al muazzam fa bi taxsimillahi lahu tuasimuhu, wal mukarram fa bi ikraamillahi lahu tukrimuhu, wal mustadraj fa bi istidraajillahi lahu tastadrijuhu, wal maxruur fa bi sitrillahi lahu tasturuhu, li anna laa alima xubahu wa satrahu. Wa haasa kulluhu min baabi imtisaali awaamirihi, wa haasa saadun li kulli musaafirin fi dunya, li anna dunya daarul xuruur, wa man araada najaata min ixwaai shaytaan wa min xuruuri dunya falyamtasil al awaamir wala yajtanib annaha annawaahi, fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxaruur. Da ko ne na nga taqoog julli yu juróom, ànd ak lépp loo xam ne jàppandi na la ci ay naafila, te ngay néewal say wax ndara ci wax ju am njariñ. Maa ngi lay dénk nga tàqalikoo képp koo xam ne dalay xëcc jëme la ci lu araam mbaa lu ñu sib. Maa ngi lay dénk nga teggenu ànd ak sa ñaari wayjur, nga am ak ñoom ay teggin, ak képp koo xam ne dangay jaxasoog moom, dangay jaxasoog moom ci kawi teggin, ndax teggin mooy li nga xam ne dara mënta rafet te teggin àndut ak moom. Ndax teggin su tàbbee ci lu ñaaw sax daf koy rafetal, suñ ko noccee ci luñ ne rafetoon na daf koy daal di ñaawal. Ni nga xamee ne barke itam mëneesu koo am ci lu may barkeelu. Barke moom ñiy barkeelu ñoo koy am. Barke nag ab néeg la, teggin mooy bunt ba. Te sun Borom tabaaraka wa taala daf ne bu ngeen di dem ci néeg bi, jaari leen ci bunt ba. Teggin nag ñetti xaaj la: teggiinu ak sa bopp, teggiinu ak ki la bind, teggiinu ak sa moroomu mbindeef. Ni ngay teggiinoo ak sa bopp Mooy da ngay jàng tasawuf ba mën ko, ndax mooy teggin yi nga xam ne lépp gërëm loo nañ ko, nga xam ne lépp looy def daal day sell sa diggante ak sa borom, mooy tasawuf. Teggiinu ak sa boroom nag mooy ngay topp ay ndigalam, di teet ay tereem, di sant ak xéewalam, di muñ ay nattoom. Ndax topp ndigal gi moo lay tàbbal àjjana, teet tere yi moo lay musal ci sawara, sant xéewal gi moo lay dolli wërsëgu rafet, muñ nattu yi moo lay musal ci xisaab ak ngi yeddeel ci bisub xuloo ba mu yomal xiyaam. Teggiinu ak sa moroom mbindeef nag mooy foo fekk ku ñu màggal nga màggal ko, ku ñu teral nga teral ko, ku ñu jey nga jey ko, te koo xam ne dafa waru nga suturaal ko. Ndax ki nga xam dañ koo màggal danga koy màggal ngir li ko Yàlla màggal, ki ñu teral nga teral ko ngir li ko Yàlla teral, ki ñu jey nga jey ko ndax li ko Yàlla jey, ki nga xam ne dafa woru nga suturaal ko ndax Yàlla suturaal na ko, ndax Yàlla xam na mbonam googu te suturaal na ko. Te lii lépp kat mi ngi bokk ci topp ay ndigal ak bàyyi tere. Mu ne lii nag ab yóbbal la képp kuy tukki ci àddina sii, ndax àddina dañ fee jaari tukki, ñu ngi jëm yowmal xiyaam. Nee na àddina kërug woru la, ku bëgg a mucc ci réeraluk seytaane ak wori àddina nay topp ndigali Yàlla yi tey teet ay tereem. Rikk bu leen àddina ji wor, na ngeen fexe bu leen àddina wor, bu leen seytaane wor. Loolu mooy dénkaane bi nga xam ne moom la joxoon taalibe ba. Kon nag képp ku def taalibe, soo bëggee jariñu ci sëriñ bi, na ngay xool dénkaaneem yu mel nii nga di ko topp nam ko waxe. Ndax kat boo jébbulu da nga ñëw sukk ne ko jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira, loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko. Kon nag soo gisee ay ndigalam te defoo ko, wala nga gis ay tereem te bàyyiwoo ko, loolee nga waxante woon ak moom xamal ni du dëgg ci yow.
Mu ne fa anbiyaauhu yonantam ya taxaalaa kawe na, usimu musaleef na leen, wal awliya wàlliyu ya xufizu wattoof na leen, wa kurimu te teraleef na leen. Mu ne yonante yi moom suñ boroom moo leen musal ba duñ def lu araam, duñ def lu ñu sib. Ndax koo xam ne danga ne ko foo jaar aw yoon la, kon xam nga ne doo ko seetaan muy jàdd yoon, ndax bu jàddee tam jàdd ga day daal di soppiku waat aw yoon. Moo tax ab yonant moom suñ boroom du ko seetaan muy mooy ndigal. Waaye wàlli yu nag moom suñ boroom mën na koo musal mu dund ba dundam jeex te du mooy ndigal, du def lu araam, duñ def lu mu sib. Waaye tam niki noonu tam nag dagan na wàlli yu yàqule bam laataa faatu, seytaane yàqal ko ba lam doon def ci lu baax mu mooy ndigal. Loolu moom xel mën na koo nangu, ndax ñee ñoom topp leen day loo xam ne lu war la. Ñii nag ñoom ginnaaw liñ nekk sa kumpa, soo leen gëmee nga topp leen, soo leen gëmul nga maandu ci seeni mbir te bu leen diingat ndax lañ nekk sa kumpa. Mu ne wastaraka bokkaale nañ ñoom ñaar fi ismati rahmaani ci musulub Yàlla mi aji yërëme, kamaana sa la la yàqale bii ci moom sawul irfaani woroom xàmmee yi. Wàlliyu ak ab yonant nag xismatulaay muy musal googu ñoo ci bokk, kenn ku ne Yàlla musal na la. Laakina maa xismatul anbiyaay, waaye musalug yonant yi waajibatun aji war la. Moom dangaa war a gëm ne ab yonant moom du def lu araam, du def lu ñu sib, ndax suñ borom ci bopp moo ko ne foo jaar aw yoon la. Kon nag bu bëggee jàdd aw yoon moom moo koy tee jàdd aw yoon. Amaa wàlliyu nag moom mën naa jàdd yoon su fekkee amul ndimbalul Yàlla, seytaane mën na ko wan boppam mu bew ba yàqule. Moo tax mu ne laakin maa xismatul anbiyaay, waaye musulug yonante yi waajibatun aji war la bi haksil awliyaa yi ci safaanub wàllu yi. Xaasaa lii maxaalu Seydil Muxtaar, mooy waxi Seydil Muxtaar fil kawkabil waqaat, ci kawkabul waqaat laatu maari bul werante. Sidi Muxtaar Kunta def na téere bu ñaan kawkabul waqaat, mooy biddiw bay tàkkaakon. Nii la ko leerale diggante musulug yonant ak musulug wàlli yi. Mu ne ween axas na njeem jël nga al wird wird faltu bajjili na nga màggal umóorahoo ay mbiram, kon tanal danga am xayral masaaya ngën ji ngëneel yi. Wird yi nag leeral nañ la niñ demee ba woo ci jël Te sàmmonteeg ay sartam mën nga caa jariñu. Waaye wirdi yi ñu jàpp ni moo ci gën mooy wirdul maxuus minallahi bi waasitati rasulillah. Boo ko jëlee nag, sart ya nga xam ne moom la ci sëñ bi wax, na nga fexe bay sàmmonteeg moom. Bokk na ca sart ya, soo jëlee wird wi, na nga koy def ginnaaw jullik suba gune ak ginnaaw jullik tàkkusaan gune. Te itam ngay saxoo julli ci mbooloo soo amul ngànt. Te kabaayir yi nga di ko teet sa kem kàttan. Te nit Yàlla yi nga xam ne ay boroom xam-xam yuy jëfandikoo seen xam-xam lañ, ngay faral di leen seeti, di toog ak ñoom, di waxtaan ak ñoom. Ak itam ngay fexe ba am dogub Alxuraan boo xam ne lu néew néew, bu fekkee mokkal nga, bis bu set na nga naafila ñaari isib ak genn wàll. Soo mokkalul, na nga mën a jàng bis bu set, na nga am dog boo xam ne na nga ko jàng ci Alxuraan bis bu set. Mooy sart yi nga xam ne daal kuy jëfandikoo wird maxuus war nga ko sàmmoonteeg moom. Te it wird bi nag, képp koo xam ne jébbalu nga, am nga ci ndigal. Waaye nag ginnaaw boo ci amee ndigal li nga xam ne ñépp a ko bokk, soo gisee koo yaakaar ci moom barke, mën ngaa dem laaj ko wird wi mu joxaat la ko ngir nga barkeeloo ko. Ndax wird wi, ba ma koy laaj Sëñ Abiibu ne ko dama bëggoon nga jox ma wirdul maaxuus, daf ma ne wird wi day sëñ bi daana ko joxe, waaye ginnaaw bi nee na képp ku ko gis te bëgg koo jëfandikoo am nga ci ndigal. Waaye man de teewul ba ma ci bëggee am ndigal, Sëñ Basiiru ba ma ca demee dafa fa wird wi di ma ko sa baat par baat ba mu àgg, noonu la ma ko joxe. Kon nag yow, ginnaaw danga ma koo laaj, yow itam ñëwal ma saw la ko nam ma ko sawe woon, nga am ci ndigal. Kon daal loolu mooy li nga xam ne moo aju ci wirdul maaxuus. Mu ne amal na si ndaal ki nga xam ne nag ankara weddina maqaama wirdin, maqaamam ab wird, mustahsi an mbir muy aji yéjji bii ci moom li kurhin ngiruk sibeel was diraayin aku xeeb. Ki nga xam ne nag dafa gis wird wi ni ah, lii de amul solo, ndax saxaaba yi dawuñu ko def, kuy wird mu di la ree ngir bañ li ngay def ak xeeb ko, xamal ne kooku fa soo jaxaalatin boroom réer la. Kamaana sa naka la yaxale alxalam aji siiw ja Ibnu Hataullahi al Iskandari fii matnil xikam, téere ba mu def matnul xikam, nee na koo gis muy def noonu, xamal ne dafa réer, ndax la ko ump mooy ngëneel yu bari ya ak yool ya nga xam ne moo nekk ci wird moo ko ump. Moo tax bu gisee ku ko def mu koy reetaan ak di ko xeeb ak di ko weddi. Waaye man koo xam ne lam yu dim saxalul say an dara minal awraari ci wird yi, mu day xal waxtu mbir muy aji sànk ci waxtu wa ala tamaadi ci téppéerlu, falaa la déet di ñeel ko yow ma bis ba nga xam ne jaasaa def na fay annaasu nit ña ilaa xaraamu ndare aw naqar wa jawan ak njàqare wa baasun aku ay. Xamal ne daal su fekkee sa jamono jépp yow doo weesu def farata yi dong ci ngay yem, waaye wenn wird wooy saxal amoo ko, xamal ne bu bis péncee de ba ñuy fay nit ñi, bu boobaa da nga amoon naqar am njàqare, ndax lañ leen di faye day bari nga gis ko te doo ca mën a am. Kon nag falaa yu xafif déet mu weefal umooralu di mbiri wird si waa xasuudi ndare ab xiñaanaa kon soo xilan kuy boroomu mbañeel wa xiq din akuk coxor. Xamal ne koo gis muy woyefal mbir wird naan man daal farata yi rek laay def, waaye wird oom ak jotam, la ko waral mooy xolam dafa sellut, ndax xol ba kiñaan da caa nekk akuk coxor akuk mbañeel, moo tax muy woyefal wird defu ko, te lam ñàkk def googee da cay bëgg moroom. Fa kay fa yastaxiru nan lay mën a xeebe sikuru laay turu Yàlla adaa mu mbir moom saxal na ko alfata cem sa bilaatanaay ci dul daytal. Nan ngay gise turu Yàlla woo xam ne cem si da koo saxal, wut waxtu woo xam ne saa su jotee mu bàyyi yitteem yépp dem def ko ba waxtu wa jàll. Nee na loolu nan lañ koy mën a xeebe? Kon nag wird moom na nga xam ne sëriñu tasawuf yi ñoo koy joxe, ndax seen xeetu yarin la woo xam ne moom lañ daan yare taalibe yi. Te it ab sëriñ itam mënta ñàkk, ndax fokk lu man képp koo xam ne lam yata àddab teggiinuwul samanan ci jamono xalaa yaday sayxin ci ñaari loxoy ab sëriñ, fayal xaa xalset na fayal xaa dana taseeg mihana ay coona bu bis pencee. Li ana man ngir naka ka nga xam ne adima ñàkk na sayxan ab sëriñ murshidan bu dee ji gindee, fa sayxoo ab sëriñam ak seytaan mooy seytaane Ay su xasada fu mu fi mën a jubloo. Xamal ne daal boo jàngee ba xam li lislaam digle, xam lim tere, te àndoog sëriñ boo xam ne moo lay wan yoon wi, fokk nga am ab coono. Ndax ku ñàkk sëriñ bu koy wan yoon wi, seytaane moom du la seetaan, fokk day ñëw nekk sab sëriñ di la wan yoo xam ne nam la koy wane, boo ko gëmee noonu da ngay alku. Loolu nag boroom xam-xam yi dañ ci am wuute, ndax ñi nga xam ne ñoom alfuqaaw lañ leen di tuddee, dañ ne jullit bi daal soo duggee ci lislaam ji, jàng alxuraan, jàng sunna, jàng àtte yi ba mu leer ci yow, léegi boo ko jëfandikoo rek doy na, jëratul ngay wut koo xam ne dala koy wan, xam nga ko ba noppi. Waaye ahlu tasawuf moom dañ ne soo ko jàngee ba noppi itam war ngaa wut ku lay gindi, ndax am na pakk yu la mën a fekk ci diggante bi te mën nga koo bañ a xam, ndax seytaane mën na lay wan sa bopp ak di la yàqal te doo xam ne lii seytaane la, ndax da ngay defe ne àgg nga te àggoo. Niñ la koy mën a misaale daal mooy ab dëkk ngi nii, laajte nga bañ ne dëkk bi barab sàngam la féete, yoon waa ngi nii. Ka nga xam ne dem na ca dëkk ba, jaar ci yoon wa ba delsi, xam pakk yi ci yoon wi, xam li fiy ndoge, soo ñëwee ànd ak moom dana mën a ànd ak yow ba ca dëkk ba, fu pakk nekk mu teggi ko, fu mu ndog nekk mu teggi ko. Waaye yow mi xamagut yoon wi, man ngaa dem ci yoon wi gis aw ñal nga topp ca, defe ne ca dëkk ba la jëm, mu teggeeg yow, te fekk loola booba seytaane moo la koy yàqal. Loolu moo tax ñoom ñu ne ab sëriñ moom mënta ñàkk. Kon nag taalibe bu jóg sóobu te bëgg àgg ci boroom, na ànd ak koo xam ne ku àgg la, ndax ku àggut mënta àggale kenn, ndax dëkk ba ka fa demut xamut fu mu féete, mënu faa yóbbu kenn. Loolu nag dafa mel ni sëriñ bi laajoon nañ ko kon ab taalibe nu mu war a mel bu bëggee jariñu, ak sëriñ ba muy ngoy nu mu war a mel moom itam bam jàpp ca. Mu daal di joxewoon ci woon benn dénkaane boo xam ne dafa waxoon ne: bismillahi rahmaani rahim, wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Amma baxdu, fa inna al murida saadiqa isaa araada al intifaaha yaxtaxidu fi seyxihi annahu waasitatun baynahu wa bayna rabbihi, wa yamtasilu amrahu wa yajtanibu nahyahu, wa yuuxinu bi anna seyxahu laa ya'muru bi cheyin illa bi isnillahi tabaraka wa taala, wa annahu laa yanhaahu an cheyin illa bi isnillahi tabaraka wa taala. Wa man kaanat xaqidatu hakasa fa innahu yaxtawi al fawaida fi dunya wal axira. Wa kullu seyxin ya'muru aw yanha bi xayri isnillahi tabaraka wa taala wa min rasuli alayhi salatu wasalaam, wa ya'muru min jihati nafsihi aw yanha min jihatiha, fa dallun mudillun. Wa ila hasa ashartu bi xawli: wa wajabat taahatu man yaqfu rasul sala alayhi man bihi yahbu bi suul min ru'asaai diini sil kamali man laa yura minhum siwal jamali. Wasalaam. Sëñ bi kon leetara li mu ci wax, dafa wax ne murit saadix bu bëggee jariñu day fas ne ab sëriñam moo dox digganteem ak boroomam. Bu ko defee muy topp ay ndigalam, di teet ay tereem, mu gëm ne sëriñam bii du ko digal dara ndare loo xam ne dafa dëppook ndigalul Yàlla, du ko tere dara ndare loo xam ne dafa dëppook ndigalul Yàlla, loo xam ne Yàllaa ko tere. Kon nag koo xam ne nii pas-pas bu dëgër bu mel nii nga am ci sëb sëriñ, xamal ne da nga jariñu àddina, da nga jariñu àllaaxira. Waaye bépp sëriñ boo xam ne day digle mbaa muy tere ci loo xam ne dëppoowut ak ndigalul Yàlla, dëppoowut ak ndigalul yonant bi, waaye day digle ci wàllu boppam rek, bëgg-bëgg boppam, wala muy tere tere goo xam ne ci bëgg boppam la ko teg, xamal ne kooka ku réer la te day réere. Nee na loolu laa doon wax ci ñaari bayit yi ma wax ne war na nga topp koo xam ne day xeeñtu yonant bi ci kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa yi diini yi nga xam ne mat nañ sëkk, nga xam ne boo leen xoolee lenn lu juuyoog sariha doo gis ñu koy def. Kon loolu mooy ndigalu taalibe ak digganteem ak sëriñam. Mu ne nag kon fa in kasilta, njeem tàyyeel nga, xan umóoril wirdi, walif mbiri wird, falaatarum, bul sàkku, inkaaraha, weddi ko, lil xeq di ngir soxor. Léegi yow tàyyeel nga ba doo wird, waaye bëgg nga moroom mu tàyyeel mu mel ni yow. Léegi nag ngay weddi naan wird amul solo, loola soxor la rek, mooy sab xol ci boppam moo laab. Fa in xajasta, njeem lottu nga, xan wuróodil mawridi, walif root ca rootukaay ba, Falaa taxuq, bul gàllankoor, xanhu walif rootukaay ba, axi, yow sama mbokk, min ahadin, ci kenn. Su fekkee yow dangaa tàyyeel ba fa ñuy roote doo fa dem rooti, ka bëgg a rooti bu ko gàllankoor, bàyyi ko moom mu rooti te jariñu gina yow tàyyeel nga ba mënoo dem. Walam xamal bi anna kasratal ujóori, ci naka barig yool ya, bi xadril awraadi, nekk na ci kemub wirdu yi rek, maal hudóori, ànd ak teew ga. Maanaam xamal ne wird yi bari nañ lool, waaye wird yi itam ëppante nañ tiyaaba. Niki noonu ñi koy wird itam bari nañ, waaye ñoom itam ëppante nañ pastéef. Kon ku la ci gën wird, ëpp la pastéef, moo la ci ëpp tiyaaba. Nga gis ne kon wird yi bi ci gën mooy wirdul maaxuus. Na nga fexe ba jël ko te ànd ak pastéef, sellal ko, sàmmonteeg sart yi nga xam ne moom lañ ci sart. Bu ko defee lañ ca digge ci njariñ danga ko am, incha Allah.
Waaye nag ki nga xam ne dafa jàpp wird wi, waxtu wi mu ko daan def, saa su jotee mu dem defi ko, waaye ma ngay yàkkamtee noppi ba dem defi leneen, nga xam xel ma du ca nekk, kooko dana ca am tiyaaba. Waaye wuute naa ki nga xam ne pastéefam bépp da ko ci def, teewal am xelam, soxlaam sépp mu def ko ci wird wi, ñooñu duñ ca tolloo tiyaaba ndax dañoo tolloowut pastéef.
Faslun, lii ab dog la fi.